Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ci jaayante lañ liggéeye liggéey bu rëy bile. Ci jaayante lañ liggéeye liggéey bu rëy bile. Bu ayyaamu Badrin dekkiwaatoon fi tey jile, du ngeen sikk sàkkaa teeti njàmbaaru gaayile. Ku jot tey ci julleeg sëlmal ak woor akay aji, ña jaayante seenug dunda tax tey nu tallile. Fa ridwaanu rabbil arshi lañ leen di ndokkalee, saxaabatu xayril xalqi yaa xàll ngir mi le. Ña leen jàppe ay roytee fa def jëf ju réy jile, bi am waalihim jàmbaari Sëñ Bàmba yaa ngi le. Ku teg ñetti nit yi junni tey door a tàmbali, ba woo laani jaar imraani fas yéene mottali. 60,000 fii kulli suuratin, bu kaamil ba daanoo tey de jaaraama gaa yile. Bu ñuy xatmu kaamilub tabak talli tàllalal, saxoo nag di wax amiina gën toog di jëllale.
Sëriñ Maxtaar Jenn.
Jukki kaamil yi tab yaa ngi waa Njenne ñoo ca raw. Sëriñ Siidi Maxtaar Jenn yaa def lu rëy lile. Saba moo ko jaayanteel, ñëwaat teg ca Faatiri. Ndegam jukki nañ Yaasiinu saafaat la yeggalee. Musar saad ñu naa day bàyyi muy daw ba xaafiri. Fabaat suuratu tafsiili naan leen ma yeggale. Ñu koy yëmmu xeeb koy yootu suuraaki zuxrifi. Ba jot jaasi yaag laxqaafi teg leen ca limbale.